Salaamaaleykum mbokku Iba Kane TV. Gannaaw bi ñu waxtaanee ak le coach fair play Mbaye Diallo, dañu fi fekk grand. Waaw, grand kii ñooy Abdou Bakhoum. Bi combat Sokh ak Franc jeexee ba léegi waxagul ci benn site. Moom daal nee na Iba Kane TV la bokk, fa lay waxee. Waaw, Iba Kane TV la bokk, fa lay waxee. Waaw, Abdou Bakhoum, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Waaw, ma Ibrahima, jërëjëf. Waaye maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Nuyu. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, xam ne yow ñoo bokk lépp daal.
Dëgg la.
Yow doo tay suñu dara. Loo ñu dégg rek, da nga ñëw taxaw ca kéemtalaay kattan. Noonu rek da nga dëkk Pikine rek, waaye nag yow sportif yëpp nga yemale. Da nag daa raw sa gox, ndax fi nga yeewoo moom ba ngay xëy rek def dara.
Dëgg la.
Mais yow nit koo xam ne nitu sport nga. Sport lañ la xamee. Ñoo lay ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, ñàkk sonn bu ne, coono bu ne am nga ko ci sport. Natt yu ne gis nga ko ci sport, taxu laa bàyyi.
Dëgg la.
Ñu ñaanal sa borom defal la jàmm quoi.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Ah, rongo ji fer na.
Ah.
Sa rongo ji fer na.
Waaw, fi mu ne nii moom non, fer na, ferul noonu daal, parce que dafa am loo xam ne ni il faut ñu xam nga ñun nag. Bokkuñu ñi nga xam ne ñi da nga leen def benn affaire rek ñu dem tëdd nelaw naa noo kii de. Ñun boo ñu defee benn affaire dañuy dem sangu ji génnaat, te bu ñu fa fekkaatee. Ma ale la, mais retour bi day nekk leneen. Ci kàttanu Yàlla retour baa ngi ñëw incha Allah. Dañuy def suñu Mënul jaas, du jaas, mënul jaas, parce que lu waru am la.
Kon ba léegi yow naqar baa ngi si yow, des na si yow.
Waaw, dañu war doon amee nii, war na amee nii daal. Même bu am sax mën naa amee neneen.
Mën naa amee neneen.
Waaw, noonu la demee. Et puis daj nañu yoo xam ne ca buntu ba. Yaa ngi may dégg, ñu teg fa ay xaw ma rakku Fallou Ndiaye la xaw ma. Indi ñu fa ay coow ba fa saaga dëggal. Ku mel noonu nag xaw ma nu mu tudd, xaw ma Baba lu tudd, xaw ma ndax tur moom baax baax. Waaye daal na def affaire attention ci yooyu daal. Ndax ñu ne bëgg ñu am ak benn problème ak kenn. Seen sedd ci àdduna bi. Mais Bamba moomu di rakk ci Fallou Ndiaye. Na def doucement.
Na def doucement.
Waaw, kooku.
Yow fan nga amee woon ngëm-ngëm ne Sokh day daan Franc? Si fan nga ko tegoon?
Non, ci préparation yi rek. Ak xam ne Pikine lu ñu mës a ŋànk, bëgg ndoo ko, ñoom ñëpp ñu bëggandoo ko. Dañ ciy am ndam. Loolu ci xibaar xëy science boobu laa xamoon ne calculé naa ci kàttanu Yàlla. Loolu dinañu am ndam, ndax loolu c'est la première fois mu dal ñu. Ñun bëgg Pikine, ñu bëgg Pikine. Loo xam ne lii ñun ñëpp dañu ko boole bëgg ko. Ñàkk ko, loolu mosul am daal. C'est la première fois, moo tax dama amoon confiance comme quoi que ne ak yaqin ne dinañu am ndam.
Nan nga génnee stade bi Franc daane Sokh, nan nga génnee stade bi?
Waaw, jàpp ne ñaar xale la woon rek. Ñaar nama dugal mais benn génn. De mérité wul moom Sokh. Ba ñuy génn am na déception, parce que boo seetoo victoire Yàlla dogal indi beneen safaan. Dalay da mën a def dikke neneen. Waaye daal ñun ay sportif lañu, xam nañu baax a baax li nga xam ne noonu la ñu mën a yóbboo suñu xale pour mu am ndam. Te noonu la ñu ko yóbboo woon. Moo tax bu loolu amee itam dañuy jàpp rek ne xañ na ñëw na. Nan koy jaamoo Yàlla rek te xam ne noonu la waroon a demee.
Ni Sokh bëree, ànd nga si?
Non, ànd naa ci benn côté, mais ànduma ci benn côté daal.
Ban lan nga àndul ci bëre bi?
Waaw, bi ma àndee moom mooy fi ñu jàppantee. Bi Franc sukkee benn bëtu omam. Warut a jógaat.
Warut a jógaat.
Daa war a téye ci avant bras droite am. Ci avant bras droite bi ci diggante conco bi. Ci ginnaaw. Mbaar ko ci kaw. Bañ a téye ci avant bras droit gauche am. Daa war a téye ci loxo gauche am, moo war a téye avant bras droite am. Ci ginnaaw, ca conco ba ci ginnaaw. Dindi loxo bi mbaar ko ak loxo droite am. Ko ba nga xam ne Franc warul jógaat.
Franc warul jógaat.
Ni mu sukkee woon pour jaaxaan la. Boo ko mbaaree. Bu ko dóoraale course bi sax day jaaxaan, du dellu si waat.
Du dellu si waat.
Loolu la leer.
Ñu daanee Sokh tegal 16, loolu jaaxalu la?
Waaw, parce que Sokh daa juum ci biir bëre. Dafa juum ndax liiru bëre bi ci biir bëre bi. Ndax bi mu jéggat ki nga xam ne ki mooy Franc, waroon a jéggatee. Mais tànk gauche am. Ba pare tey ci avant bras moom day am porox doole bu génnee moom. Loo tax da gisee da ko daa fel loxo ba rek, loxo ba jàll. Mu takk ko braqué ko. Muy jël bu suufee. Boo xam ne bi ci jël bu suufee boobu. Normalement Franc moo ko waroon a daanu, mais pas Sokh. Parce que Sokh mu féete woon kaw. Kon ku féete kaw ba pare bëre bëre suuf, ñu daal la bëre suuf. War nga xam ne kon li fi nga bëre bari na, ëpp na, sori na. Loolu tax daal.
Mais poids bi tamit ñëpp a ngi koy wax ne poids bi baaxul, poids Sokh bi dafa diis.
Non, du loolu moom, loolu la moom xam nga xay gars yi dañuy wax rek, mais Sokh amul benn yoon boo xam ne bii mas naa suma ko ci làmb ñu ne kii entraîné wul. Da doon daan, xam nga nag bëre boo daanee. Noo mën a mel dañ naan nangam, mais booy bi daa bëri doole tey bu daanoon tey xam nga li wax. Booy bi ni mu toll léegi mën naa bëri ñoom Balla Gaye sax wala mën naa bëri ñoom nangam. Loolu lay demee. Et puis bu daanoon day bokk ci bëre yi nga xam ne ñi dañuy laaj 50 millions. Parce que combat bi ñuy bëre démb. Keroog dimanche. Combat 50 millions la. Promoteur bi war naa mën a geesuwaat ñaari mbër yi, kenn ku ne ma jox la 10 millions. Parce que stade bu toll noonu ñu feesal ko, rempete ko dell. À cause de 200 % de Pikine. Ah loolu leneen leneen la.
Leneen la.
Waaw.
Franc daan Sokh ne ñetti, am na ñetti bërigo yu ko dese Pikine.
Loolu noo ko jàngatee ñetti bërigo yooyu?
Non, moom daa dese na loo xam ne lii sax xamul, ndax moom ci xale yi la bokk. Moom daa xamul Franc, dafa war a xam ne ci xale yi bokk. Cuuj day xam lekkam. Na bëri jeg Général, waaw, na bëri jeg ñoom général gële.
Cuuj day xam lekkam.
Yaa ngi may dégg? Ci kàttanu Yàlla, xale yi bu ñu amee ndam ci kaw gars yi, ñoom Pokola ñii, ñooñu la war a bëreel. Xam ne Pokola baax, daje nañu ñaari yoon. Xam nañu bu baax a baax. Ñooñu la war a bëreel.
Kon Franc mënul bëre ak Boy Niang
Ah non, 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 ñooñu la war a bëreel, ñooñu ay moromam, ñooñu di moromam. Ñooñu ay borom.
Ah, mais dugg bëgg na leen de, yéen ñetti ñooñu.
Waaw, loolu bu ko neexee sax mu ne moom bëgg na Bombardier. Wala bëgg na nangam ak nangam. Waaye terewul de. Fi mu nekk nii na def ay preuve am rek, bu yegsee fu mu war a yegsi, kenn du ko bañ, ndax làmb la, ah. Kenn du ko bañ. Waaw, mais nag na bàyyi loo doo dàqu li wéeru ci bete. Di ko kilee, loolu mun na ñàkk. Na xam ne daa am ñeneen mu war a bëreel. Ci carrière làmbam mu ngi fi. Du jeex. Ku mel ni général a ngi fi. Ku mel ni Reug Reug a ngi fi. Ku mel ni Sa Thiès a ngi fi. Bari na ñu mu war a bëree saa waxtaan ñooñu. Ñii mu bëre ba yegg si fi, attention, du noonu de. Parce que Lac de Guiers daa bëre Tapha Tine, bëreeg Lac de Guiers, kii nu mu tudd, moom Boy Niang. Daa bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Tapha Tine. Ama Baldé dafa bëreeg Malick Niang, bëreeg Tapha Tine. Ba rek Papa Sow moom, gis nga keroog tàkkusaan googu ni mu demee.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp kenn ku ne ba ñu ñibbi. Su ko tàkkusaan yi ni mu mel keroog, noonu la ñu mel ñoom ñëpp. Ah, keroog bi ñu ñibbi, ñoom dañoo yoxoos rek ñibbi.
Kon yow li mu defee waa Pikine yooyu daf la naqari de.
De non, du naqaruma sax, parce que ñi mu war a bëreel, laaju leen ñi mu war a bëreel na la ñooñu, ñoom tam ñu ngi koy dévier. Dafa am déviation bu mu def, dévier gars yi. Am na ñu ko dévier, ñeneen ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci kanamam.
Nee na tamit moom mooy ngemu Modou Lo andi ko contre Ama Baldé.
Non, kon de du ngemb kenn, Modou Lo ñemul ngemb.
Waaw. Abdou Bakhoum, bàyyi sa yooyu nag. Modou Lo wër na yow mais Modou Lo dugg na Pikine arène nationale keroog toj ko.
Ah, combat boo xam ne bii combat boo xam ne bii dañ ne ku ko tëgg sax boo sàgganee nga dem kaso.
Dégguma.
Ah waaw, combat boo xam ne dinaa ku ko tëgg sax boo sàgganee nga dem kaso.
Kon combat bi du am.
Ah, moom mën naa ngem Modou Lo, na ko ngem, na ko ngem indi ko.
Na ngeen Modou Lo andi ko.
Waaw, na ko ngem indi ko, ñoo ngi koy xaar.
Yaa ngi koy xaar.
Fi caaren.
Ah, defee na leen, nee na daal mooy ngem Modou Lo andi ko contre Ama Baldé.
Moom kañ la ba mën a ngembaate? Moom daa xam fu ñu ngembee, nga xam ne yow boo xam ne yow kañ nga fi.
Ah, mais moo defal nag sa mbër affaire nag ba léegi yaa ngi nii.
Ne ko daan na ko, waaye nag moom demagul, kenn xamagu ko nag. Am na ñoo xam ne boo nee Franc, kenn xamaguy Franc. Am na ñu ko xam nag, ñun ñii xam nañu kuy Franc. Waaye nag am na ñoo xam ne ñii xamuñu kuy Franc.
Xamuñu kuy Franc.
Na ko ngemb indi rek, ñoo ngi xaar.
Yow parcelle pour nga am si ñoom ndam dafa jafe trop temps yi.
Non, du la rek, man na yàgg naa war a ci seen kaw. Et puis parcelle sax du loolu sax. Xëy na ca ñoom ñooñu ñuy fay ñëw gan yi rek. Ñaa fa nekk, waaye xale ya fa nekkoon, Mbaye Diallo gi nii sama kanam xam na li ma la wax.
Dëgg la.
Moom xale ya fa nekkoon ñëpp fii lañ nekkoon doon entraîné si fii. Waaw, du maa ngi ñoom sax, du pour dër bi sax, samay fils ñoo foofu. Samay dooma foofu. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee loo xam ne waruñu ma ko wax foofu. Ñoom booy ñoo koy weddi, ñoo ñaa koy weddi. Ndax ñooñu xam nañu ma. Maa ngi ñoom la woon. Di leen yóbbu làmb, di ànd ak ñoom ci làmb, ñuy am ndam ma indi, bu ñu amee safaan bi ma indi. Bu ñu amee ndam ma bokk ak ñoom victoire, kontaan na ñoom. Bu ñu amee leen tam ma am ak ñoom naqare ci ñoom. Xañ na ci ay Modou Lo yooyu la ñoo ñoom indi affaire wu kile.
Mais moom Modou Lo dugg na keroog arène nationale yëngal ko de si kanamu Ama Baldé. Si sa kanam tamit.
Waaw, tuuti du dugg sax, daanaka daa dem ba xaw a jub affaire yi, xaw a bëgg a dëpp ne xam nga taax bi ñemul taax bi bu baax. Nee na moom c'est la première fois mu dugg fi, ma ne ko ah, loolu de gàcce la. En tant que ñu lay wooye roi des arènes. War nga fee gëj. Mais nag roi des arènes, buur. Xam nga roi mooy buur. Mais buur ku ko dàq ba mu raw. Ku ko dàq ba mu raw man soo yow ki ko dàq kay ko man. Boo ko duma, ki la duma moo la man.
Mais bi muy yëngal Ama Baldé fu mu nekkoon, lu tax wàccul?
Non, roi bi du wàcc.
Ah.
Ama mooy roi bi, moom du roi moom léegi. Roi bi moom mooy Ama. Faalewu ko sax, lijjantiwu ko sax. La preuve, Ama mu wàccee gis nga ne mu mel. Moom ay policier ko dem jëli ca buntu ba, ñee mu taxaw sax ci buntu.
Ay policier ko jëli?
Ay policier yaa ngi taxaw yow, mais laa gis nga reporté. Wàcc na Modou, wàcc na ñaata alkaati, 70 alkaati juróom-ñaar ko jëli. Loolu mënul ne loolu mu ci na nga ne roi nga. Nga xam ne yow yaa war doxal lamb di conseil war a def ñu nekk ñëpp. Roi ñëpp soxla la. Nga toog ba mosoo ñëw arène nationale, ñu ne déedéet, waaye nga ñëw ay alkaati di la jëli. Ngay am ay mbërëg, lan mooy mbërëg? Garde corps. Bu la wóorul sa doolee, wóorul say gàllaaj, wóorul say ñaan, ngay wuti garde corps, xam nga sa mbër jeex na.
Mais moom gëm na ne day bëre ak Ama Baldé.
Non, waaye du gëm kenn. Lamb ji danaa ku ko tëgg boo sàgganee kaso nga jëm.
Waaw, mais loolu doo ñu ko tojal, man xaw ma li ngay wax de.
Ah non, en tant que dama lay wax en tant que ménager rek, mais dama lay du ma la mënuma la wax lépp.
Mais ana Luc Nicolaï? Luc Nicolaï ko war a tëgg de.
Nicolaï kañ nga ko gëj a gis?
Yàgg na.
Yàgg na.
Yow gëj nañ la woo gendarmerie?
Waaw.
Gëj nañ la woo.
La woon daal, amaatul.
Amaatul.
Waaye itam xam naa ne bu ñu ma woowee rek mu wuyu ji, man moom fu ma ku ma woo ma wuyu ji la. Waaw. Amul kenn koo xam ne kii Da nga ma woo fenn du ma la wuy ji. Loolu mënu nekk. État bi lii muy alkaati muy gendarmerie, ñun la ñu fi nekkal. Ku ca jaaxale, man mii su ma jaaxale ci ñoom laa jëm. Ku ci jaaxale dem ci moom itam ne la boo demee Iba Kane nangam nangam. Demal wuyu ji. Man ku ma woo ma wuyu ji la.
Kon yan sens moo tax mooy tax combat boobu am? Li sens yi pour mu am bëri na wala bëriwul?
Ñu seetal rek li nga xam ne lii moo ne seen diggante ak ay sponsors yi ñu dugalanteel ba tax ñu ci woon nit ñi. Li tax ba Modou Lo am poroxndool di dem di ñaari fan yi ñu ne ñu daa feebar te dara jotu ko. Naa sama épaule ak nangam ak nangam fii la fu ne jaar. Dañu ma opéré rek dañu mën say faar damm fi kenn faar opéré woo ko kenn yëgagu la. Nga bëre fi ay faar yu damm ba bëre fi ba bëriwaat fi bëriwaat ba xëy nekk roi des arènes. Mbagg muy métti nga tax nga arrêté ay lamb, loolu jaaxaan la. Loolu la ñu bàyyi yooyu ñoom. Nit ñi dofuñu. Nit ñi bu fekkee ne
Kon affaire sponsor moo téye combat bi.
Loolu rek la, parce que histoire yu bare bari yaa ngi dégg ci Tànjaa xaw ma xum nu la. Wax na ko fi bu yàgg a yàgg. Sponsor bi daa porte plainte, kii porte plainte kële, kii porte plainte, kii porte plainte. Yooyu bu dajee nag te leeragul, ku dugg ci làmb ji boo ko tëjee njàpp la, yóbbu la kaso.
Yóbbu la kaso.
Lu leer laa wax.
Ah, kon de yow yàq nga xelu sénégalais yi.
Ah waaw, loolu ci kanam rawul bët, ñoo ngi xaar rek.
Ba léegi xanaa Ama day toog noonu rek di xaar.
Non, xam nga wax naa Pare naa pour bëre, xam ne lamb ji du am moo tax.
combat boo xam ne ku ko tëgg dem kaso.
Mais bu ko leer lamb ji du am da nu ko dina defaat yeneen pexe du am. Bu lamb ji amul tey bañ na nangam kenn tëgg ko sax ba des bu bëre. Ñaari fan ba ko ñetteel day wax na maa feebar.
Maa feebar.
Mantewaat ko rek. Trois fois, quatre fois nga koy renvoyé. Ci yow la jógee. Day amul njëriñ.
Kon Ama léegi fan la jëm, day toog rek moom?
Ah, Ama du Modou Lo rek la tax muy entraîné, am na ñu mu war a bëreel am pagaay. Du jeex.
Kan la war a bëreel?
Ah, kii ko ñi ko ñu tër Modou Lo sax Ama bëgg na leen.
Ñi tër Modou Lo?
Waaw. Bombardier ko tër. Ama bëgg na ko.
Bëgg nga Bombardier?
Bu rafet.
Waaye nag da ngay xaru de.
Bombardier.
Am na promoteur bu koy wax Bombardier Ama.
Ndem ci Yàlla sax magam bi ba muy dund. Lañu ko bëggoon kooko bañ. Kooko ne leen Ama du bëreeg mu Bombardier. Waaye Bombardier moom xam na ne daa war a bëreeg rakk yi. Bombardier as gor la. Jàmbaar la. Xoolu du yàqal kenn bésam.
Dëgg la.
Te mag la moo xam ne mii actuellement fi mu toll nii. Xale yëpp la tàllal loxo, ku dem ba nangoo bëreeg Sa Thiès, nangoo bëreeg booy yëpp. Bañoo loolu. Ay booy ñaay ñëpp, ah baax ñëpp ku ci bëgg. Comme moom taxaw dina bëri yow. Man xam naa loolu.
Am na promoteur bu ko bëgg Bombardier Ama Baldé?
Waaw, am du jeex.
Ñu ngi koy dox.
Waaw, ñu ciy dox de. Ñu ciy dox de ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngi koy wax.
Waaw. Comme yeneen combat yi ci bëree bëri. Xëy na noonu lay li tàbbee géej. Ñun bëgg nañu boobu. Bëgg nañu yeneen ak yeneen.
Ak yeneen.
Te it bu fekkoon ne Yàlla dogal na Modou Lo daa gëmoon Yàlla sax wóolu ko. Ñëw bëre si. Ñun ci kàttanu Yàlla bu ñu jógee ci Modou Lo, xale yii la ñuy bëre ji ne ñoom. Ñu ci bëre mag ñii. Dootuñu bëri ndax ah xale la ñoom ci xale. Ay xalem lay mën a bëre. Bàyyi mag ñi ñuy bëre ci seen biir. Mais roi bi day dox ci diggante xale yi léegi nga xam ne bi lambay soqale ko. Mbir boo fa jaar da ngay teg ci foo xam ne bi ñooñu ñuy avancé jëm kanam. Mais mbër yu mag yi mënatuñoo dem fenn, dem nañu ba yéeg nañu ba wàcc. Dootuñu yéegaat. Xale yii di yéeg nag fi la lamb ji nekk, te ñun ci ñooñu lay calculer di bëre ñoom. Wutoo naag ku mel ni Modou Lo bi nga xam ne dana wax naa suba wala da koy wax sax dama noonu su ma gagné roi des arènes xale yi laa, c'est faux. Bëriwul ak ñemewul benn xale. Mu wax da ko
Franc tas na 200 % Pikine wala?
Da ko mën a moom sax da ko mën a xanaa xamul lu 200 %.
La mooy 200 %?
200 %.
Ah.
200 %. Ñi ko ŋànk ñooñu ñoo ŋànk lamb.
Waaw, mais daf leen jooyloo Mbaye Diallo ci arène nationale la jooyee ba daaru.
Président. Menacé yi. Fii la ne. Kooku noonu. Fii la ne. Arène nationale. Fan la nekk?
Pikine.
Ku bëgg président entraîneur yi.
Moo nekk nii.
Di Mbaye Diallo. Fan la ne?
Ah, Pikine.
Man mii di wax ak yow, bientôt ci kattanu Yàlla ma nekk président de la
Des managers.
Je suis ambassadeur de Pikine. Dafa nga ne yow itam bërëm bindu kaña bi mën naa ah yow itam.
Mais Jules Baldé nee na 200 % Pikine mënul dem sans Tyson ak Baboy, loolu ànd nga si?
Non, loolu ñeneen a ciy dox ci kattanu Yàlla. Du moom rek. Balla Gaye numéro 1 da cee war a bokk. Mansour Diop da cee war a bokk. Ñoom Yaay Jàmme dañ cee war a bokk. Ñoom Griff dañ cee war a. Malal Ndiaye mi doon wax keroog ba ñëw ci làmb ja. Te nekk Sénégal da cee war a bokk. Ak ñeneen ñoom cek partout bari na.
Kon dafa yaatu.
Ah, loolu itam mënu ñàkk. Pikine yow itam te bi ñëwee Pikine li fi am amul fenn.
Mais est-ce que waxtaan ngeen seeg Tyson ak Baboy?
Waaw, man nag man en personne. Ci kàttanu Yàlla. Man bu ma gars yi yebalee man mën naa faa demal sama bopp.
Kër Tyson.
Waaw, maa la wax nii. Ndax Tyson sama nijaay la, sama yaay ndaw la sant. Kon sama nijaay la, nijaay sax laa koy woo li ci ëpp.
Dëgg la.
Ndax li mu sant ndaw. Waaye daal wax naa leen ko. Te itam loolu ba ma koy wax itam xañ na booba kenn waxu ko. Man maa leen wax naa leen kii di Tyson, kii di Balla Gaye numéro 1, kii di Baboy, kii di ñoom Pape Cissé, ñoom Mansour Diop, Balla Gaye 1, ñooñu ñëpp.
Ba ci kilifa Malal Dia ñoom. Ñooñu ñëpp dañoo war a ñëw bokk par force. Te dañoo war a bokk par force.
Baboy seeti nga ko?
Non, Baboy seeteegu ma ko, mais ménagère am a ngi nii di May Diallo. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla. Bu fa mënta dem sax, man ma dem fa, ndax Baboy maa ko jóg a dugal làmb.
Baboy yëg na ko ba woon a soq ci combat bi.
Jeex na. Kon man Baboy, kër gii ci sa ginnaaw tuuti, kër ga am gerte tubaab boo tourné. Xëy na ki la këram combat bi mu njëkk a bëre ak Samba Diagne numéro 2. Magam Papa Sow. Bi Baboy nekkee Ndar bëri ju ay tournoi ba mu dellusee, combat bi taxaw. Ñu jox ko papa kii Moustapha Sow. Dama ko ne bu Baboy ñëwee tey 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 ne damay bëgg combat bi, da nga koy jox combat bi. Mu ne ma ok. Baboy ñëw ba ñu ne ginnaaw suba la combat bi. Mu ñibbisi. Ma jox li jël licence ba ak xaalis ba lépp, joxaat ko ba ne ko xaalis baa ngi nii. Baboy ne ma na jël xaalis bi rek, naa bëri rek man. Bëri rek Samba Diagne daan ko jënd bu gaaw. Man kooku xam nga ne man kon kenn dox sama diggante ak moom. Amul benn combat am ci àdduna bu ma sa bëri te taxuma ci ginnaaw. Kon man moom kooku man sama fils la, sama rakk la, sama lépp la. Moom ak ñoom Eumeu Sène, ñoom ñëpp sama kër, ku ma saa dox ci ñoom dara ci man ngay jaar.
D'accord. Am na lu mu la fàtte laaj. Lac de Guiers 2 moom da ngeen ko teg si suuf xanaa? Ama Lac 2 da ngeen ko teg si suuf?
Kooku bëgguma sa waxaat si yow.
Waaye looy minimiser Lac de Guiers 2 nii? Abdou Bakhoum, la ngay minimiser Lac de Guiers moo daan Boy Niang nag.
Nan wax ci lii.
Ah déedéet nag. Ah doy na waar. Abdou Bakhoum nee na du wax si kaaw Lac de Guiers 2. Lii de c'est la première fois ma gis Abdou Bakhoum nga wax ko si sujet mu ne du si ŋaang. Ah respecté nañ la loolu. Loolu de doy na waar. Lac nga def sama grand. Ah Abdou Bakhoum daal nee na ree bu sew bi doy na waar. Mbaye Diallo, ah sama waay nee na du laal kaaw Lac de Guiers 2. Doy na waar. Même Mbaye Diallo tamit muuma na si. Doy na waar. Donc Abdou Bakhoum, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy maa ngi lay ñaanal laa di ñaanal nag monde lamb gépp. Xëy na ñoo ngi dem suba ci benn combat boo xam ne bu neex la. Ndax Coly Faye 2.
Waaw. Ak Ada Fass. Waaw.
Neex na. Waaye nag Ada Fass na moytu de. Dafa Onde le Fou ba mu ko jàppee fii. Ci ni mu def ak moom. Na moytu agression yi nga xam ne moo war a am seen diggante ak moom. Bu yaakaar ne day négocier combat bi ñëw daan si Coly Faye, day wax lu ko neex de. Coly Faye itam bu fekkee day xatam te yaakaar ne bu xatamee kii daan ko. Njool boo ko xatamee te yeggoo, mën ngaa surux. Te boo suruxee wala ñu bëre yow ci kaw, tàggoog yow ci yow, mën nga ñàkk combat bi te waroo koo ñàkk. Te diggante moom ak kéwél war na koo yee ci làmb, na def ndànk. Loolu rek la, mais muy combat boo xam ne bii combat xale la yoo xam ne combat bon temps la.
D'accord.
Di ñaan Yàlla xale yëpp xale am jàmm ci kàttan.
Modou Lo Ama Baldé daal ku ko tëgg tam kaso.
Loolu kay ci kanam rawul be moo loo tax moo loo moo génn naa naan lay am day bëre du bëre. Yooyu muy def noonu ñu xam nañu ko de. Daa xam ne lamb ju moo tax mu naa damay bëre. Pare naa non damaa jël avant tëdd pomme. Loolu ku koy xale yi fooy sax a koy laaj. Ku jël avant tëdd pomme. Loolu nga xam ne xale yeeg jigéen yi sax xam nañu. Loolu ba doo wax leneen lu raw nit lu ëpp xel nit ñi. Ndax ku avant jël pomme damay bëree. Kooku day wax lu ko neex rek.
Jërëjëf. Kii kooku mooy Abdou Bakhoum. C'est là après combat Sokh Franc mu ngi door a wax. Ñu koy gërëm di ko remercier di ko jox rendez-vous si Modou Lo Ama Baldé. Abdou jërëjëf.
Waaw, kontaan naa.
Merci, jërëjëf, merci, merci.
Sama rakk nga.
Merci.
Yow.